Mooy 18 safar.
Mooy bis bu gën ci nun jaam ñi.
Mooy 18 safar.
فجأني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا. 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 قولي قول يخجل المرجانا والدر والياقوت والسجانا.
Ni ñu ko baaxoo defee at mu jot, bu ñu ko tàmbalee ba egsi fii, danañu daje ànd ak ñi nga xam ne ñoom lañ doon liggéeyandool ci màggal gi, muy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir jumaa ji ak fu ñu fi mënoon a nekk, ak ñi nekkoon ci barab bi, ñi doon taxawu julli yi, ñi doon setal, ñi doon nekkoon ci waañ wi, ñi nekkoon ci rang gi, ñi nekkoon ci fajukaay bi, ñi nekkoon ci exposition bi, ak foofu waay mën a nekk. Dégg nga léegi ni la ko Sëriñ Abdou Lahad waxee, nga xam ne lim bi takku woon na lool, toll na ci 2255. Ñooñu ñëpp nag lenn rek moo leen fi indi, mooy sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci parce que ne liggéey itam ci barabam bu tedd bii. Liggéey boobee nag ñu di la xamal ne ñun ñi nga xam ne ñun lañ ko àndaloon day, ñu ngi seede ne liggéey nañ ci seen kemtalaay kàttan ngir jéem koo dëppale ak li nga xam ne mooy bëgg-bëggub sëriñ bi. Façon nañu yéene bañ fiy teew, lépp lu sëriñ bi bëgg ñu doxee ko fi, ku fi mën a ñëw rek doxee noona, lépp lu sëriñ bi di bañ kenn du ko fi andi. Loolee taxaw nañ ci seen kemtalaayal kàttan ba li ci seen yëg-yëg gisuñu lenn lu fi xew ci yooyu nga xam ne sëriñ bi bëgg ko fi, te ni fi sëriñ bi bëggee woon it noonu la fi ñëpp nekkee woon. Bu liggéey bi egsee fii nag nga teew ci sunu kanam, teewal fi sëriñ bi, te sëriñ bi moo fi Sëriñ Touba, ñu ngi lay jébbal liggéey bi, di lay jébbal liggéeyu mboolem ku nu àndaloon liggéey bi, ba ci sécurité bii nga xam ne ñoo taxaw nii ci sa ginnaaw, te soo noppee dinañu nuyoo incha allah, muy ki nga xam ne mooy policiers yi nga xam ne ñoom lañu affecté woon fii, lieutenant bi ak ñi mu àndaloon ji yore liggéey bi. Ñun ñëpp ñu maase jébbal la liggéey bi tey jii, di la wax ne mbooleem daayira yi fi teew yëpp ak mbooleem kuréel yi fi teew yëpp benn bëgg-bëgg rek la ñu am di ko fas. Benn bëgg-bëgg rek lañu am, lañ ci am, te mooy ngërëmul Serigne Touba, ndax xam nañ ne fu dara nekk rek ngërëmul Serigne Touba moo ko fa def. Ngërëm loolu nag moom la ñuy sàkku di fas, di ko ci fas, di sàkku nga fasal na ko ci te ñaanal na ko ci. Ñu nit nag ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, sun borom yàggal ko fi lool, mu mottali ay yéeneem yëpp te nu ànd koog moom. Yow mii nekk ci wetam di ko jàppale itam, sun borom kattanal la, musal la, aar la, sàmm la, mottali sa yéene ci moom, mottali sa yéene ci liggéeyu Serigne Touba bépp. Loolu rek mooy sunu bëgg-bëgg. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Xaafiya Buso al imam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, di la jottali kàddu yu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu fi Sëriñ Touba tey ci kaw suuf. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mottali mboolem naal ak sumb yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba. Di teg nuyoo bi mu jëm ci mboolem daaira Muqaddamatul Xidma. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm ci yitte ji ak pësteef bi ak taxawaay bi. Waxtu ne day faral di wax ne li gën a jafe nag mooy yitte. Yéen nag Yàlla defal na leen ko, ndax liggéey bi 1994 ba mu duggee ci seen loxo ba nëgë ni mosu leen a toqi, mosu leen a tàyyeel, mosu leen a dellu ginnaaw. Ba ngeen xasee engagé ba nëgë ni waxtu ne yéen di gën a sellal seen liggéey, di gën a ñoŋal liggéey bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, di leen sant itam ci ni ngeen ñoŋale penc mi ak jumaa ji, ndax barab bii kat fere suñ lépp nekk, fere suñ yaakaar àddina ak alaaxira nekk. Kon barab bi ñëpp ko war a wormaal, te nit ñi de def luñ meen rek War ma jëlaan ca war day des. Yéen nag taxaw ngeen ci tàggat ci nit ñi, def ci fulla ak fayda ba kenn ñemeetu fee def dara lu dëppoot ak barab bi. Kon loolu mooy li jiitu cant gi. La ca des it jàkka xam ngeen ne dafa am lu mu laaj ci wàllu taxawaay ak nos ko ba séparé góor ñi jigéen ñi, ñii di dugg fii ñii di génne fee, sàppe yi ni ko lislaam santaane lépp ngeen di ko taxawu, boole ci di ko setal ak di ko nos ak waxtaan yi nga xam yéen ak fi def yëpp. Kon seenu liggéey du liggéeyu Màggal Tuubaa rek, waaye at mépp la. Lu ne yéen a ngi koy def, lépp lu ngeen jàpp ne mooy taaral jumaa ji wala moo koy rafetal rek, guddeeg bëccëg yéen a ngi ko gëstu di ko def. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di leen berlu cant itam ci liggéeyu Màggal Tuubaa gi ñu génn, ndax jumaa ji mooy jubluwaayu murid yëpp. Kon liggéey bu jafe la, ndax foo xam ne ay millions di ñoo fi ñëw ci diirum 3 fan, loolu yombut a lijjanti, neexut a organiser, waaye ci seen dogu ak seen taxawaay ak seen mën a nos ak déggoo tax na ku agsi mën a siyaare te góor ñi jigéen ñi duñ daje ba ñëpp jeex ak jàmm. Kon loolu mooy di jiitu cant gi. La ca dolli ko waat it mooy gane Serigne Touba yi nga xam ne ñi ngi leen di taxaw ci ñaari kër Serigne Touba yi, wuutuñ ci sëriñ bi di ko taxaw taxawaay bu gën a rafet ñu la koy seereel. Kon cant gi ak ngërëm di daal dañ koy jottali, waaye nag dañ leen di bàyyi Serigne Touba bi nga xam ne moo tax ngeen futti ko bàyyi seen lépp, dëddu lépp, nekk ci moom, amut leen solo ci leen. Yàlla na Serigne Touba bi ngeen di jëfal nangu leen ko, te rafet nañ jortu ci Serigne Touba nangu na kon ne yàlla na yàgg ci seen i loxo, ngeen yàgg koo taxawu. Léegi Sëñ Abdou Lahad bu soo wax léegi itam, kon xam naa yitte jumaa ji moom fu ko murid yi déggee gëm naa ne du taxaw, mooy oto bi nga wax ak oto ndox mi. Incha allah xam naa ndegam yëkkati ngeen ko moom fi saasa dana daal di faju, ndax fii moom nit ñi dañuy njëkkante ngir xam lu jumaa ji soxla ñu def ko. Kon jàpp naa ne balaa fan yu néew ay nit dana ñëw sa sox bu ngeen neexee sax mu ëpp. Kon ñu ngi ñaan bu baax a baax ñu teew fi na gën déwén jàmm. Mboolem dawaayir yi leen doon jàppale ci liggéey bi itam, ci togg yeeg ca taxawaay bi yëpp ci biir réew mi ak ci biti réew mi ñëpp itam ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba ak ci daraja bis bi yàlla Serigne Touba nangu leen seen liggéey ñoom ñëpp. Ku fi àndaale woon aajaro suñu borom faj ko, ku fi àndaale woon jàngoro suñu borom saafara ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سماحة الشيخ الناطق الرسمي للطريقة المريدية الأحمدية المباركة في مدينة توبا وأموم العالم، أتقدم إليكم بهذه الأبيات التي كتبتها ارتجالا في هذا المعرض، راجيا من الله تبارك وتعالى القبول. وقلت: لله جل أولاه هذا المعرض فيه نفائس قاب عنها المؤرد، فيه وأيم الله تعريف لمن ولوا خلافة من لربه ينهد، ورسائل مخطوطة لأئمة عن هذه الدنيا الدنية أعرضوا، ومؤلفات في حياة مجدد الإسلام أحمد بامبا ذاك مفوض، لله أمره كله سبحانه خاب امرؤ والله عنه يؤرد. والشكر لابن الشيخ عبد القادر قصدي محمد البشير المنهد، بطريقة الشيخ القديم حقيقة يحيى محبكم ويرضى المبغض. ثم الصلاة على النبي محمد ما قال يوسف نعم هذا المعرض. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.